Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ñun ñëpp di xaar ne day wax Ndoye siif ci étudiants yi. Gis naa ne tamit tey xaw nañ koo xaw a kiyaale tuuti, mais nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, comme dañoo commencé rek, bu ma sañoon, monsieur le ministre, comme dafa am lu ñu siif te doomu baadoola yi dañ leen ciy cité ba pare, bu ma sañoon dañuy continuer, parce que bu ñu arrêté nii rek day niru leneen. Nañu continuer dénoncer, parce que li ñu war a dénoncer bari na. Li ñu war a dénoncer bari na. Bu ma sañoon rek ñun nga may ñu continuer ci, ñu continuer di dénoncer, parce que bu ñu arrêté dénoncer bi fi mu toll nii, kon day mel ne dafa am dóor doom làq doom. Te nee naa la lii ñii nii ay mbocaa mbocc lañ. Léegi lan moo tax ñu ñëw ba fii ñu bëgg a tëj dossier bi? Lan la? Wala dafa am ay ponkal yu ci feeñ yoo xam ne mënuñoo prononcer seen tur? Parce que am na kuñ ci arrêté woon, benn ponkal ku rëy a rëy rëy, ku koo xam ne tey bu ñu waxoon fii turam ñu ne c'est pas possible. Téye woon nañ ko, mais dañ koo bàyyi, mais amul droit génn dëkk bi. Te loolu egseegul ci presse bi. Ponkal la te ci la bokk. Kon nag, monsieur le ministre, mon pain croustillant, bu ma sañoon nag dañuy continuer dossier bi, parce que lii ay ponkal la nekk ci kaw. Bu ko defee ponkal yooyu wadd, bu ko defee ponkal yooyu wadd, parce que ñii siiwal nañ leen ba pare, seen àdduna yàqu na, nee nañ dañoo am feebar bi. Léegi kon dossier bi kon mënatuñ koo privé, mënatu la nekk privé. Bu nekkee privé rek, après day am kumba am ndey ak kumba amul ndey ak dóor doom làq doom, parce que lii ci commencement bi lañ ko waroon a arrêté, ci commencement bi, parce que siiwal nañ ci ay journaliste, siiwal nañ ci ñoo xamante ne dañoo am papa am yaay, même xale yu ndaw yi nii tamit ñoom ñëpp dañoo toog ne ay lii lañ, diw séq naa ak ñoom, diw séq naa ak ñoom, diw séq naa ak ñoom. Après ñu ne dañoo am feebar bi, ñooñu yàq nañ seen àdduna. Kon dossier boobu pour man waragul a mën a tëju. Te lii dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci kaw, te ñooñu sénégalais yi dañ leen a war a xam, parce que ñoom ñoo yàq xale yi, ñoom ñoo yàq xale yi, ñoom ñooy fekk xale bu xamul dara ñu def ci moom dara, dugal ko ci mbir mi, di ko may xaalis, di ko fayal këram. Xale yi daanu nañ, mais ponkal itam dañoo war a daanu, parce que pour ponkal yi daanu ci ñaari téléphone la nekk, muy téléphone Pape Cheikh Diallo ak Ibrahima Magic. Ñaari portable yooyu fa la tubaarikàlla mbuutu Baay Faal ya nekk, fa la yëf ya nekk, fa la yëf la ya nekk. Sa génn bi nag tubaarikàlla am na solo nag, pain croustillant, kenn xeebalu la ko. Yee contestation la visibilité di live di. Waa léegi contestation bi moom pour lan la? Waa léegi man lan moo tax ngeen may signaler nii? Lan laa def ba ngeen may signaler? Lan la? Tapote leen live bi, ñoo ngi may signaler. Waa man tey tapote leen, ñu ngi may signaler reinscription. Reinscription, tapote leen. Waaw kay, reinscription bi dem na, reinscription bi dem na. Léegi ubbil leen ma commentaire yi, merci beaucoup. Léegi génn bi baax na, li nga wax tamit weddiwuñu ko, dëgg la et tout, parce que jël maladie jàmbur siiwal ko, ñëpp xam ko, loolu kenn rafetlu ko, parce que loolu ci début bi ba tey ñu ngi ko doon wax, mais nit ñi dañ ci doon insister. Waaye nag bu ma sañoon rek, monsieur le ministre, ñu continuer suñu combat, parce que combat bi li nga xamante ne dafa réer ci bëtu nit ñi ak ci nopp nit ñi dafa war a leer, parce que ñii nii ñu jàpp nii, xale yu ndaw yii ñu jàpp nii, waa TikTok beeg waa mbeeraay beeg ak ni nga ko wate ak dama ko dabalaa, ñoom duñ ci lenn de.
Parce que mbir mi dafa am ñoo xam ne dañ leen di protéger, dañ leen di protéger. Léegi nag bu ñu demee ba fii ñu bëgg a tëj dossier bi, loolu après mën na yàq seen réputation, mën na yàq tam seen politique. Comme que dossier bi c'est déjà ouvert, kon dafa war a continuer rek mu daal di ubbeeku. Man nag ci réew mi laa bokk, te réew mi caga ji am nañ ci seen part responsabilité, gainsman yi am nañ ci seen part de responsabilité, wuyu yi ci lañ bokk. Réew mi ñëpp a ko bokk. Am naa passeport Sénégal fii, kum neex nga wax sa avis. Li ma wax nag man la engagé, sama gis-gis la, te nag ci réew mi laa bokk. Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, politique gu ma nag. Pain croustillant moo génn wax, ku nekk da ngay wax sa xalaat. Man nag dama am sama Freiheit, man ni ma xalaate man noonu laa waxee. Wax dëgg Yàlla, lii nekkul dossier buy tëjee, parce que dossier bi bu tëjee après li mettiwaat yépp ci seen kaw lay tourner, parce que dañ naan yaa anguille sous roche. Lan la lu tax ñu bëgg a tëj dossier bi? Nana nii nana naa nana yaa ma gën a xam. Sénégalais yi bàyyi ñu weer ci benn fan comme ni ñu siiwalee xale yi ak baadoole yi, mais nañ ko topp dossier bi ba woowaat ponkal yi nekk ci kaw, nga xamante ne ñoom it ci lañ bokk. Ñu woo leen benn par benn, ñoom tam ñu ñëw, ñu ne leen def nañ test, c'est positif ou c'est négatif vraiment. Mais nag discours bi am na solo. Xam naa ne moom protégé wu leen, mais ci li mu wax ne ñu seen maladie bi nga xam ne dañ koo jël wili paane ko, moom àndu ci loolu, kenn àndu ci. Mais loolu fi mu toll c'est trop tard. C'est trop tard. Dossier bi n'est pas fermé. Waaw, ce n'est pas fermé, mais ci tànk yooyu la jëm, parce que bu ñu nee léegi maladie bi dañ ko nëbb, kon léegi kuñ ci jàppaat tam nga positif wala nga négatif, mën nañ koo bañ a xam. Wala kon dañuy yor di jàpp nit ñi, te ñun léegi dootuñu xam information yi, te ñun dañoo bëgg a continuer di xam ñi ñuy jàpp ni comme niñ ko commencé. Ah, waxuma ne dossier bi dafa fermé wu de, mais xam naa ne fa la jëm nii. Ah, wala yéen xalaatoo leen loolu? Ah, parce que léegi buñ commencé nëbb feebar yi, léegi mën nañoo convoquer nit ñi te ñun duñ ko yëg, te ñun kaakat yi loolu arrangé wuñu, parce que fan yi da ngay taal am 10 000, am 15 000. Kon bu dossier bi tëjee nii, kan moo ñuy seetaanati? Ñun tam ci réew mi lañ bokk, ñun kaakat yi. Ah, dëgg la, te nag wax dëgg Yàlla, ah, jaruñoo suturaal. Comme ni ñu weeree ñii, nañ ko weeree ñeneen ñi, parce que am na paa buñ ci jàppoon, mais dañ koo bàyyiwaat nii, mais dañ koo teree génn réew mi, te kooku paa bu mokk rumbax la, te paa boobu turam dafa war a ñëw, Ahmed Aïdara. Ah, parce que dama dégg na ci wewu béyka lii nii dafa commencé tëj porte Sénégal, dafa commencé tëj ay porte FMI. Kan moo yéegalaate kii ka? Ah, kii du ma princesse d'amour. Man maa ngi discours pare guma ngeen may yéegalal nit ñi, bu leen yàq sama live bi, parce que li may wax damaa intéressé. Ah, man damay waxtaan, li may wax nii man la yéegalum guma fi pour nit ñi ñu débattre ci. Te princesse mi sax moom daa juum, xam naa moom dafa juum parce que deful demande, mu ngi doon def bruit. Damay discours sama discours ba pare, damay wax li ma intéressé ak li ma xalaat. Su ma paree nag, ku may jël ma jël la, mais damay wax li ma xalaat ci réew mi. Mais lii, est-ce que banque yi tam téyewuñu seen loxo? Est-ce que Sénégal tam jotul menace wala lan? Parce que ku ne xam na ne LGBT dañoo am doole, te booy xool banque yu mag a mag a mag yi nga xam ne ñoom ñoo war a jox réew mi, boo xoolee ñoom ñoo fay directeur yu mag yi.
Ñoom booy xool maanaam ñoom ñoo gérer réew mi, àdduna bi ñoom ñoo ko gérer. Ku ñu dooleel nga doolewu, ku ñu dooleelul kenn du la dooleel. Te fi mu toll wax ji rek a fi nekk. Non, je déteste nana nii nana naa, mais li nekk ci suuf kenn xamu ko. Ñoom dañoo am doole ci réew mi. Léegi nag lan la dañoo jot menace pour lan comme comprendre ñu, mais dossier bi daal bu ma sañoon dañ koy dem eggale ko normal. Pour man Jamra, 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 ñun ñii ñun ñoo ko gën a garaaw. Ma di la wax ne la tubaarikàlla pain croustillant, xam nga fan nga war a insister. Jamra dana yor na liste waaye exposé wut kenn, waaye nag ñi nga xam ne dañuy taf di exposé naan kii ci la bokk, di taf ay tur, di taf photo nit ki, di taf nii, defe naa ne ñoo war a dem jëli. Man mii sax bu ma ci bokkee sax defal ma mandat d'arrêt, parce que tubaarikàlla Jamra moom paa bu neex la rek bu toog, paa bu neex la rek bu toog, paa bu neex buy dem la rek. Waaye defe naa ne lii bal yi ci génn yëpp, defe naa ne waa diaspora ñoom ñoo génne bal yi fii la yëngale. Ñoo fi taf photo nit ñi di teppi, ñooy wax naan ñii, ñooy wax naan dangaa war a commencer nag ay affaire mandat d'arrêt pour ñuy jëli nit ñi. Loolu moom lu am solo la. Jamra moom wax dëgg Yàlla yàgg naa xeex xeexam moom tubaarikàlla bu gisee sax ginaar gu musóoru mu def benn abaayaam tubaarikàlla buy bale mbedd mi koppati dem cybercriminalité. Moom mooy miin cyber. Pa Matar Gueye dafa miin cyber, barki Seydina Muhammad, mu mel ni jënu sompaat sonal na nit ñi nag. Waaw père nag damay xalaat boo demee ñu téye la, parce que ni ma déggee pain croustillant wax ñoom mere nañ la. Dafa mel ni booy dem doo ñibbisi, dafa mel ni dégg naa dangaa war a wuyu si, mais gëm naa ne boo demee de doo wiññeekuwaat, parce que ñii dañ laa mere, dañ laa bëgg a tëj pour nga noppi, nga toog noppalu. Xam naa dañ lay teg benn place rek ba dossier bi passé nga génnaat, parce que ay bal nga ci wax. Yaa war a toog noppaliku ci koor gi, nga def sa jàllaabe buy bale mbedd rek tubaarikàlla. Papa Matar Gueye bëgg naa la lool. Waa naan liste bi 5650 laak liste bi ëpp na loolu. Papa Matar Gueye Jamra, Sénégal bu njëkk 100 personnes boo jël benn nit moo ci amee feebaru quatre lettres bi, mais ci biir wàllu borom ñaari tur yi 100 personnes yoo jël 39% yi am nañ feebaru quatre lettres bi. L'heure est très grave, l'heure est très grave. Oui, te li muy def sax nag aayul, parce que moom nekkul ne moom moo siiwal résultat yi ba pare. Monsieur le président, fi nga waroon a siif siifoo ko. Ki sant ay dara nii fu yëf yi egg moom moo ko fa eggale nag. Journaliste yi foo leen fàttee, ñoom kenn demul ñu des te ñoom kenn demul ñu des. Bal yi fi génn yëpp ñoom ñoo fi génne bal yi, ñoo fi génne ay résultat, ñoo fi génne ay kii, ñoom ñoo ko fi génne. Ahmed Aïdara mais ngeen war a wax mu tëj toog noppi. Day taawee affaire yi pour bëgg a jaay ay journalam di ci wax lu ci bokkul ak chroniqueur yeeg ak chroniqueuse yi. Yee ñu ngi may signalé waat contestation, xaaral ma noppi. Ay lii di mbaa duñ bannir sama compte bi di amaat naa contestation de. Ay man waa man kan moom la visibilité de la live. Ay waay. Waa léegi nag tey nag ci wàll affaire yi kan lañ woowaat ak kan lañ defal kii ak yooyu, kan lañ woowaat. Xam naa ne discours bii ñu ngi may signaler, xaaral ma noppi. Ñu ngi may signaler, xam naa li may wax arrangé wu leen, waaye man ci réew mi laa bokk, dofuma dina jàpp ma. Dama bëgg a xam yëf yi fan la toll, parce que tey réew mi daa tekkaaral. Tey dafa mel ni jàppaguñu kenn. Daa mel ni jàppaguñu kenn fi mu toll nii. Lan la personne? Ah, dossier bii ma gis Dossier bi de tubaarikàlla ci fermé wu la jëm. Arki Sëriñ Tuuba Mbàkke, ni ngeen bëggee te ngeen xool di ngeen jékki saay dossier bi seddaat comme glace. Waa dama ne la secret médical ka, ah, secret médical bi ñoom xawuñoo yéex. Depuis un mois ñu ne ay 12 personnes yee am nañ boobu ba tey. Démb rek laa fi ñëw di yuuxu naan ana ministre de la santé. Ah na ah, kii nee na c'est impossible. Mais ñu bàyyi ba presque mu ngi nii. Volontaire amul secret, santé publique amul secret. Ah bon? Ah, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Ins bi rabu Wakaam bi moom mooy maam Bancour Gueye mooy rabu Wakaam. Rabu foofu noonu ngay wax noonu ci suufu pont bi noonu ci suufu monument bi. Rab bu sadiga fa toog mu ngi tudd Ngumburu Yaata. Ngumburu Yaata boo koy sàjjal ay fruits ngay koy sàjjale. Yaa ngi dégg, man duma lébu de, waaye damaa yaroo ci lébu yi. Ngumburu boo xoolee
Mais ba xam nga ni juumoo ba ma fi dëkk see lii lañ ma njëkk a wax, waxal.
Xaaral ma wax la, xoolal ngumburu ci suufu pont bi noonu, côté Mamel bi noonu, Wakaam bi noonu, ci suufu pont bi yaa gis ni muy bëree accident.
Est-ce que xam nga ne foofu laa dëkk?
Buy jéggi Xoolal, buy jéggeeg njabootam di dem, oto bu ñëw dalay yanu. Dafa sadik.
Est-ce que xam nga ne foofu laa dëkk?
Ah waa ba ah waa baax na.
Est-ce que xam nga ne foofu laa dëkk? Man bu may dem di tuuru yaramu neen laay def.
Rox wax na ay balde te muy dëgg nag lii.
Rox su may dem di tuuru yaramu neen laay.
Koy waxal man mii. Jean Pay Njéeme moom la ñuy wax, Jean Pay Njéeme moom mooy tubaab bi moo toog ginnaaw Fat place.
Moo tax mu calme.
Waa nag Rox Bàyyi rab yi, rab yi ngi ñëw nag, bàyyi rab yi.
Luy loolu. Xaaral ma bàyyi wallaay.
Mais gis nga ba xam nga ni lii nga wax si Wakaam nii, xam ba xam nga ni dara du ko dindi, lu leer naa ñu la wax Wakaam.
Waaw waaye rab yi ñëw nañ de, ñoo ngi nii toog, ñëw nañ de.
Rab yi dañuy ñëw.
Bàyyi rab yi ñoo ngi nii. Teema laa paas lëg daawur mbay.
Lëg Daawur ak Maam Njere, Maam Njere moom moo tooge Tongoor.
Yow xam nga rab yi.
Maam Njere moom moo tooge Tongoor.
Maam Njere loo ko xamal?
Waaye nag man dinaa la wax kan mooy sama rab.
Maam Njere Waa kan la?
Man maam Samba Diop mooy sama rab.
Ndeysaan. Dëgg la.
Parce que dëkk tubaab yi feebar ñu jël sa feebar tas ko teg ko si digg pénc mi, loolu xewu fa.
Dëgg la de.
Bëgg naa si wax mais dama liñ naan bu kenn gaañ kenn.
Waaw.
May ma loolu.
Dëgg la Li nekk.
Waaw.
Waaw, noo bàyyi noonu parce que fi mu toll nii sa dossier bi dañ koo war a tëj, ndax ñu tëj ko mooy jàmmi réew mi, parce que buñ ko tëjul sutura yi xaaweeku day bari. Kon man je demande le dossier fermé, mais nag fermé ko gëw ma ne ndax dina yomb. Waaw, parce que dossier bi c'est une sale dossier.
Ah.
Waaw.
Dossier bi jaxasoo na de, te dossier bi man lu ma jaaxal mooy sama maam ji liste bi mu yor, liste jamonoy Ablaye Wade, Macky Sall ba Jomaay mi. Kon liste boobu liste paa yi la, te bii bu xale yee génn déjà loolu rek problème la.
Pa bi de xam nga ban liste la yor?
D'ailleurs
Laaw ay liste ñoom.
Xale yee feeñ le, ana mag ñi, ana ñi jàngal ndaw ñi.
Yee ñoo ngay signalé laay ba ay man lii di dëkk bii rangu Sénégal nga nekk nañu harmoniser rek dëkk bi dafa neex ngay bëgg a wax.
Ah moo tax ma ne ma ne la lépp kenn mënu koo wax, ku wax lépp ñu ñu jëlee la.
Dëgg la. Lépp kenn mënu koo wax, dëkk boo xam ne amul démocratie li ngay bëgg a wax nii danga koy
Waaye ñi jàngal ndaw ñi, professeur yi daal war nañ leen a jëli ji, ñi jàngal ndaw ñi.
Ah.
Ñi jàngal ndaw ñi lañ war a jëli.
Loolu moom lañu Waa dëgg la de, dañoo war a bàyyi primaire yi de te dugg tubaarikàlla nag ci collège yi nag sama doom ci.
Naar bu ndaw bi lu mu wax si naar bu mag ba la ko jëlee, ana naar yu mag yi.
Dëgg la, xam nga fi mu tollu naari ndaw yi jeex na fi mu tollu nii, semaine bii rek naari mag yi waroon nañoo génn nii.
Yàlla baax na.
Dëgg de.
Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na rek, réew mi rek rang. Waa léegi looy conseillé xale yi?
Ah.
Xale yi xanaa wax leen ñu dem def ji ni ma def rek, dem xooli ji seen wérgu yaram ba pare. Léegi test yi nay nekk si poos, comme ñun mënuñoo ñàkk di njaaloo waka def naka sudul noonu, jox ma say résultat wa xew, génneel ma génnee, ñu vérifier ba xam tout va bien ou pas.
Dëgg la de.
Ah, fii la réew mi toll na, test yi di dugg si biir poos yi ba si biir téléphone yi, ñu koy gis nii muy leer.
Waaw, te mu nekk loo xamante ne laboratoire da koy signé, tamponné ko.
Lii de laa wax, man moom nee naa leen fa ma dem en face Vogue gii, ku fa dem di nga fa jëlee lu baax, xaw ma feneen. 60 000 nag laa leen di wax ñuy rey seen bopp, te loolu ñoom dañ ay seer lañu. Loolu du test feebar bii kase nga xamante ne ñoom moom la ñuy waxtaane. Feebar boobu dafa am bilan la, loolu dafa am rakk, am mag, am taaw, am caat.
Bilan la.
Ñoom nag yooyu noonu yëpp lañ lay xoolal. Dem xooli
Ah, yëpp lañ lay xoolal, rakk jeeg caat bi.
Lépp lañ lay xoolal, bilan complet lañ lay defal. Ñenn ñi nag boo waxee ñoom ay seer lañu, ay dof lañ, moo tax des fois damay ree rek noppi. Ñoom dañoo fa ne da ngay dem rek xool test bi, feebar bi amee nga ko ou pas, mu jeex. Non, non, am na yeneen ak yeneen yu si topp, am na yu ko jege, am na yu ko mag, am na yu ko moyen.
Lii dale dafa bari de te kenn xamu ko.
Kenn xamu ko.
Man daal jaxasoo naa.
Xanaa xamoo man ñu bëri dañ ma tegoon dof. Man xarit nii damay toog ak yow ak ma suul sama ndey, ñu ngi may dégg. Dama doon jékki-jékki naan leen bàyyi yéen a ngi xool seen wérgu yaram, doo dem xool sa wérgu yaram, ñu lay xool bëtu da nga dof, fekk du loolu de. Xam nga nit ki boo demee hôpital ba xam yow sa jàngoro fu mu toll, wala yow lan nga amee wala loo amewul, da ngay xam sa bopp.
Dëgg la.
Te xam sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Man dama gëm ni que ñun waruñu li fi xew nii dafa ñaaw. Ku nekk yor sa palaatu mbaxal, ku la neex nga yàqal ko ko, loolu rafetul.
Ku la neex nga yàqal ko de, tubaarikàlla. Kii di kuul nii, man dama jommi dëkk bi nii, man fi mu toll nii. Waa léegi nag Rambo.
Kenn mënut a wax de. Waaw.
Waa léegi Rambo nag, ñi nga xam ne amaguñu jëkkër te dëkk bépp nekk ay ubbi, léegi ñoom fan lañ jëm? Baa xam nga ne góor daa manqué yow ci réew mi nii.
Ba pare niñ ko defee wa ñaaw, xaar ba xale yi dem defar seen taat yi, ñiy defar ween, yokku forme, lu ne ñu dugg ca ñëw, góor manqué, lii lu ko gën a ñaaw.
Ah, doy na waar de. Xanaa ñu def série bi.
Ah waa lii ñoom fu ñuy jëlee jëkkër?
Ah, moo ma jaaxal de.
Yàlla baax, Yàlla baax na daal.
Man de dama jom, l'heure est très grave. Yàlla baax na daal, man daal jaxasoo naa. Jaxasoo naa de. Ah.
Réew mi nag xam nga lu fi xew, ku njëkk a yeewu na sa morom sàngal say taat, te ba muy nelaw xamoo nu mu def. Ñii doxoon nañ, ñii juutu nañu, ku nekk na nga def.
Ah, nga ne ñii la.
Maa la gën a jaxasoo réew mi, moo tax man la problème yi fii la ci monument bi, ndax lii dafa bëri.
Waaw, monument bi de wax nga nee nga monument bi nañ ko tas daal di koy def jàkka.
Nañ ko tas def ko a jàkka. Non, dañ koy def jàkka ba pare def ay bërëbu Sëriñ Touba, sëñ Babacar Sy, Mame Baye Niass, nga xamante ni dañ fay teg seeni nit, boo ñëwee ñu nettali la ñoom seen histoire, lan lañu liggéey si réew mi, seen jaar-jaar, parce que fii neex na, jege na géej, moo gën def fi loo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Ba ñu waxee Papa Ndiaye doom ba tey.
Am na Waaw.
Si la boo seetluwee ñaaw téef yii ba pare, boo demee gëstu ji kilifa yu mag yi nga xamante ni daawoon nañ si wax, ñoom ñëpp dañ ni lii na deñ, parce que lii feeg mu ngi fi du ñu jug si tolof tolof yi. Xoolal li nit yoo xamante ni da ngay dëkk ak ñoom, di añ ak ñoom, di reer ak ñoom, ñu amee feebar te doo ko yëg, feebar boo xamante ni xam nga doo comprendre lii lan la.
Dëgg la de.
Ah, lii nañ si jóg.
Ah, waa léegi sama doom ji dañuy def pause publicitaire. Ana Aram? Waa tubaarikàlla, live bi sama doom ji dama cee ànd ak koo xam ne kër yu baax yi moo koy jaay. Kër da baax immobilier. Waaw. Waaw, dëgg la di def sofes di jaabante Mame Matar zëpp sax da koy tere ak du mbax out.
Man dama bëgg ay xale yu def seen waaw. Jaabante. Ah, te léeg-léeg nga xale yi waroon a def ay deux pièces yu baax taxaw.
Ah, waa léegi moom lan la bëgg nii?
Moom kay man lii xamatuma lan la boo ko xamee wax.
Moo ma jaaxal. Waa léegi Sénégal moom pays lan la layit wala zabre nu mu tudd, pays lan la, pays kii.
Xam naa ni lépp lu ko fi wax war nañ ko wax ne ko bàyyi xale yi dund, parce que nit ñi dañoo bëgg a génnee seen yu baax baax, te tàngaay baa ngi nii di ñëw.
Moo ma jaaxal de. Yambaade tux Yambaade dañ koo légaliser fii Allemagne.
Ku nekk na koy bëggee.
Ma ne ko yambaade dañ koo légaliser à partir de 18 heures, da ngay gis ku takk joint bu mel ni raakool.
Xëcc toogee ne, mais fii ñu ngi si doon dox de, mais xaw ma fu loolu mujjee.
Sama dëkk Ba pare yamba day faj. Xoola sama dëkkandoo bii ma dendal, tee la ciy def, téye yor lu mel ni kuuru Baay Faal, daal di sëpp ci balcon bi. Ma ne ko viget, mu ne ma guut.
Kon
Ma ne ko yaa ngi koy yëg? Mu ne ma bu baax. Fu di moom fu
dina mës a jëppeelu sa kanam nag.
Barki Seydina di ko xëcc 18 heures foo romb mu ubale. Xanaa xamoo yamba day faj.
Lu muy faj? Lu yàmbaa di def ci nit moom?
Baa xam ngeen ni sama yaay ji dama koo bëgg. Man fii damaa ragal ni tukkatu yàmbaa yi dañoo jël congé.
Dëgg la.
Ndax 1000 francs yu ñu nar a tuxee yàmbaa xanaa léegi.
Yàmbaa de day faj.
Ah.
Dëgg, barki Serigne Touba day faj. Tuxuma ko nag de, mais dégg naa day faj. Docteur yi nekk fi dañoo trouvé ne day faj.
Bu dee day faj kay ma togg ci mbaxal.
Dégg naa day faj de, da nga cee bëgg a togg mbaxal. Man de cere mbuum laa ci bëgg a togg. Mbuum mu far daal di ci def gerte noof laa.
Mbaxal rek.
Waa Rango, imagine nga yàmbaa rek nga togg ko cere mbuum.
Liggéey ko benn vodka. Cere mooy mbaxal bi nag, mbaxal bu tooy xepp saf kaani. Ñu liggéey ko sa vodka toogee na le lu waay wax nga dugg ci.
Dëgg la. Waaw, ak ñaari liqueur nga ràcc mu daanu, dëbb kaani felaale ak kaani rëw.
Yàlla baax na.
Xam nga kaani rëw?
Kaani rëw ba luy kaani rëw.
Waaye sama doom ji de, barki démb laa togg, dama daa jën boo xam ne damaa yuuxu. Dama daa jën bu mel ni jàmm. Sëriñ Tuuba Def ñànkatang bu fendi.
Noo ko toggee, noo ko ñulugee? Waaw.
Dama daa bu baax, dama daa bu nooy bu liis.
Nga rosé ko la loo ko rosé, loo ko rosé?
Bu Sama yëf lépp rek, def tamaate njambu, def yeetu ki masi, def géej.
Oui.
Def ba mu baax, def netatu sumbara, ñaari netatu laa def, bu doom bi ak bu pëndëx bi.
Yàlla baax na, temps yi chef laa am man bu may yàq, maa nga ca cinq étoiles ya toog.
Kuy kooku ku la ku la yàq foofu?
Benn chef bu ñëw di ma togg, benn chef bu mun a togg rek, xale bu mun a togg rek di ma yàq.
Mbaa xam ngeen ne Rango amul jànk, booy laa am, ndax bañ ko ko duulal booy. Ba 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 pare Rango, sa booy bi lan la, ghanéen la wala?
Waxal da yàlla de. Ma ni ko Bissau Guinéen laa jël, nga xam ne ay olofam leerul, balaa duul nga ñibbi. Loo koy laaj balaa mu laa tontu mu fekk la sa biir kër. Réew mi fii la toll.
Rango.
Ma ne la maman, damay daw yi wax ba jànk sax dama koo sote. Góor de laa jël, xale bu jóge Bissau, nga xam ne créole lay làq. Balaa mu laa Dafa mën a bomb.
Waaye moo mën a bomb nag.
Ba pare ma jëlaat beneen chef buy xëy di ma toggal ay plat yu baax, ne man xam nga damaa ñeme woon ay kaldoo ki ñàkk tag diwtiir.
Waa.
Ñàkkul xale bi daf maa seetaan ba yërëm ma, ne ma si yii laa la bëgg a génnee. Ñëw chaque jour ak plat bu may laal.
Rango de booy la am. Booy bu dëgër boo xam ne amal la ko doole, mën a bomb. Booyam da la am waa Guinée Bissau bi. Ma ne ko Rango lan moo tax nga jël kii?
Damay toog di wax ay balte du xam li may wax lu mu.
Waa, ma ne ko Rango lu tax nga jël kii? Mu ne ma déggul olof. Mu ne ma ay créole lay làkk, gi Bissau Guinéen la.
Wuy sama ndey, réew mi kat doo xam koy wóolu. Ma ni ko nekk taxawal léegi, ki ma war a bokkal kër gi faaw ñu bañ a nuroo làkk maak moom, comme ça bu may wax samay bal mu koy kii romb nii normal. Ma sonn, ma sonn si dëkk bi. Nuyu naa ko.
Dëgg la.
Xam naa dina ni sama patron baa ngi wax ay bal mais du xam li may wax lu mu.
Dañ lay duulal de. Dëgg la, dañ lay duulal de. Tey de boo amoon benn jànq buy nii sénégalais, boo commencé wax ni mu ne tekk lam doon def di la déglu. Te xoolal fépp lay wër naan Fépp lay wër naan man maa nekk mbindaanu Rango.
Fekk lay def te naan Rango duulkat la.
Xoolal abu ci bolo amoon na mbindaan moo xam ne xam nga abu ci bolo Cambérène 2 la dëkkoon.
Waaw.
Mbindaanam bi chaque jour day ñëw ci atelier Xaadim kese. Bu ñëwee, ku ñëw, client bu ñëw, ana May Njaay, May Njaay kaay nga ñëw séeréer yi. Mbindaanu abu ci bala bi day ñëw wàcc atelier bi naan man maay mbindaanu abu ci bala bi. Ma ne
Waa, am na ku ma fi gisoon mu yéeg ne day seedeel patron ba. Ma ni ko dee ngeen la ca xew la ca kër ga yépp, mel leen ni mooy caméra bi boo koy taal muy tàq nii. Temps yee passé am na waykat bu mag bu mu fi daloon de, min daan ba génn na day seede.
Kan la?
Ma ni ko lii walay rey nag seedeem yi.
Looy génn di ko seere?
Ah, loolu du woon min daanu mi yaa gise la xaw ma ka ca des.
Ah, wax nga dëgg, kaawu Norvège bi.
Kaaba ca Kaaba. Ma ne ko xool yii laay daw, yii rek laay daw nag.
Kaawu Norvège. Waaye Waaye Norvège a naqari deret, naqari deret goo xam ne temps yi yee Norvège naqari na deret temps yi, naqari na deret de.
Yii. Moom mu ngi wax ba tey.
Keroog taal na live, waaye dafa naqari deret léegi.
Lu mu wax moom? Mu ngi wax ba tey ko.
Xoolal day yégal nit ñi. Xam nga man awma jom. Norvège yee raaraange noonu sama waa ji tubaari kàlla raaraa neen sa yaay Messi. Waaw, léegi dama ne Norvège léegi dafa naqari deret, léegi dafa tàng xo man de billaahi yow te Norvège moom changé na. Keroog taal na live di
Te pourtant noonu la boowee nag, wax ji la war a bàyyi nag.
Yii waa dëgg la nag, pourtant nag xoolal noonu la boowee coofe roofe doore am tubaari kàlla. Man xam nga lu may daaneel ci moom, Poivre sel bi.
Saf na baar bi bi. Ah waa tamit.
Poivre sel bi. Ba pare regarde bi croustillant, waaye Norvège dafa mel ni xel mi toogul léegi, dafa ñàkkee sax. Keroog taal na live naqari deret bi peru naqari deret.
Waaye nag li ko li ko dal ku mu dal sa xel dem de. Am na yenn Xanaa xamoo jàngoro yi siiw nii dong la ñuy waxtaane, waaye am na yeneen yu mën a rey nit.
Ah dëgg la de. Ah! Wax nga dëgg de.
Am na yeneen façon.
Wax nga dëgg de.
Nit nit kese la, ku mu doon yow di yow, ku ne na toog palaasam, ku toog palaasam xam li muy yëg.
Barki Serigne Touba Mbacke. Dëgg la. Barki Serigne. Mbaa xam nga ne wuyu ma, mbaa xam nga ne ku dugg ci moom perte nga, ku dugg ci moom gelu faj mer nga. Day jékki saay rek bu de.
Waaw, normal ni. Loolu jigéen di jëriñ góor.
Rangu kii ni tourné xelam yomb de.
Jigéen loolu lay jëriñ góor, loo xamante ne danga fay fekk lu taw a dañ nga effacé ko teg sa bopp.
Dëgg la nag. Dëgg la, waaye kii nii mbaa mën nañoo teg dara ci boppam mu gis Norvège naqari na deret.
Que Jinne ji fa jaaroon a bëri doole, jinne gi ko romb moom.
Waa Jinne ji bëri na doole.
Jinne ji ko pes. Jinne ji da koo pes rek daw.
Waa jinne ji da koo pes rek da daw ba pare, lii kenn mësu koo gis, jinne ji gën a jekk.
Dañu ko lii de jinne Fasu benn tànk la mes lay def, boo yéexee rek doo ko gis.
Jaxasoo. Moo taxit de te yii fi mu toll moom, yëfi moom da koo xiir moom ci nerveuse. Nee naa na dem wuti ko thérapie mu dal tuuti, parce que maintenant elle est très nerveuse, te avant elle n'était pas comme ça.
Ah, Yàlla baax na.
Léegi dafa tàng te noonu la ñàkkee kes. Sama dem naan ko ça va chérie, mu ne këj di toroxal nit ñi naan kooku yéegal waxal li ngay wax.
Yooyu doo ko nuyu, danga koy jur góor ba pare. Est-ce que am nga sàkkar Yàlla?
Non.
Xanaa xamoo moom mii pour nit mën si moom dara faaw nga am sàkkar Yàlla teint noir moom kay photocopie ngay laaj rek teg.
Waa dëgg la de, brèche te du sàkkar Yàlla moom mooy brèche.
Bu dee beres la, faaw nga am beres.
Waa dëgg la de, tubaarikàlla, il faut nga am brèche de moom.
Am ay noox kii yu dugg, ngaam yu dugg, mooy yooyu noonu liñ naan day rafetal jigéen, waaw, merci.
Pochette. Pochette. Pochette.
Yooyu faaw nga am ko si.
Pochette.
Xam naa bu jaree bëtt sax nga bëtt
Waa yooyu de boo ko kiyee xelam sax mën naa xaw a sori tuuti ci yow.
Nga koy xool di ko ree, muy xaw a naan moom laam du moom.
Waa dëgg la de, kon daal tubaarikàlla xale ba amul brèche, kon de ma kon de ay waay bu ma yëgoon kon sama bés duma ko fatt, amoon naa brèche. Waaye dama koo fatt rango.
Ah xam naa bënn Bënn rek pare peinture, ma di ko bënn pare peinture.
Laay sama brèche dama koo fatt, kon waruma ko woon a fatt, waaye da doon yaatu de. Xam nga sa brèche, xam nga sàkkara Yàlla looy jëm mag day gën a ubbeeku. Sama brèche ubbeeku mel ni jaal. Des fois bu ma reetaanee lu ka naan ma mama du hast du eine Zahn verloren, naan ma benn bëñ dañ.